Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi woon wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba ak képp ku méngoo moom. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nu yóbbu islaam te mooy assalaamu aleykum. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi, ñu di ko ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxom. Tey nag sunu salaatu mooy allahuma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma kaana wa adada ma huwa kainun fi ilmillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahuma, woo Yàlla la sàkku ci moom mu julli ci yonante bi, te jullik yonante bi, jullik Yàlla ci yonante bi mooy di ko tagg ca mën la, di ko dolli tedd nga ak màggaay, waaye nga julli ci moom lim boo xam ne nii lépp lu am ci lu weesu lim bu tol noonu ak lépp luy amee ca kanam lim bu tol noonu, nga julli ko ci yonante bi. Lii nag day bëgg a wane rek lu bari loo xam ne amul fu mu yem, ak i ñoñam ak i saxaabaam. Kon julli gi loolu lay wundu. Bokk na ci ngëneelu julli gi nag, ku koy faral def da ngay dem ba àgg ci loo ñaan Yàlla mu nangu ko, di yëkkati say daraja, di sippi say bàkkaar, day joxe wërsëg ak barke, di wuññu njàqare. Bokk na ci njariñu seexa bi nag mooy ràññee ko gim ràññee ko ci julli ci Yonent bi ci loo xam ne amul àpp, amul doyo. Loolu nag di wane ngëneelam ak màggaayu yoolam, di tegtale xam-xamu bi Yàlla bu yaatu bi nga xam ne ëpp na lépp, ak màggaayu suñu borom. Ak kon ci siixa yi nga xam ne dafa boole julli ci yonent bi, julli koo xam ne nii amul àpp, amul dayo, boole ci ay ñoñam ak saabaam. Képp ku saxoo salaatu gi nga xam ne barke bu mag mi ngi ci, Yàlla ubbi la buntu yiw ak yërmande. Kon salaatu gu am solo mi ngi nii. Salaatu gi nag dañ ci gis ne mi ngi julli ci yonent bi ci lim bu amul àpp, julli gu sax, julli gu continue, di tegtale xam-xamum Yàlla bu yaatu bi nga xam ne jamono du ko peek, barab du ko peek. Julli gi nekk adada ma kaana wa adada ma huwa kainun fi ilmillah, nga xam ne loolu kon men kenn mënu koo peek, kenn mënu koo peek. Kon julli goo xam daal kenn mënu koo takk, kenn mënu koo peek, julli gu dul jeex bu mukk. Loolu nag xam nga ne tiyaaba ju màgg la. Kon salaatu gi dafa alkawnu gépp ñu ngi ci biir salaatu gi. Lépp loo xam ne be atome bu toll ne ci mbindeefu Yàlla rek dugg na ci biir salaatu gi. Kon salaatu gu matale la, jaamia shaamila la. Moom salaatu gi tiyaabam kenn xamul nu toll. Ku bëgg barke àddina ak àllaaxira nay salaatu gi. Salaatu gu yéeme la. Ku bëgg barke àddina ak àllaaxira ak leeru kanam ak xol na sax ci salaatu gi. Ku ci sax danañ gis leer sa xol ak sa kanam, dolli sa wërsëg, sàmm la ci. Tey mi ngi noonu. Képp ku bëgg am njëgaluk seen borom, am barke, jege Yàlla, yëkkati ko daraja, na sax ci salaatu gi nga xam ne gàtt na te bari njariñ. Kon mën nañoo yem fi beneen jotaay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.